36 minutes ci RFM matin. Focus koom-koomu àllarba ji wutali Ndar, waxtaanee napp ga foofa. At mu jot dina jur 14 milliards. Ñu bëri ci gis seen bopp, waaye liggéey ba bëri nay jafe-jafe. Ousseynou Diop moo ñu toogal ca Ndar, moo ñu defal focusu koom-koom bu àllarba ji.
Nappa gi bokk na ci li téye koom-koomu diwaanu Ndar Géej. Ci quai de pêche bu Guet-Ndar, mareyeur, jaaykatu jën wala ñii di dawal sareet, ñëpp ñu ngay cukki cukki ngir lu ñu yóbbu seeni kër.
Jënd jënd jaayaat, sama doom bi nekk Touba laa koy dugalal.
Xale bu góor bi mi ngi woyoo ci turu Abdou Gaye, 20 at ak lu teg la am. Day dawal sareet di jële jën bi ci place bi di ko yóbbu ci beneen place. Ñu koy fay nag saa su ne 400. Loolee nag mu ni mooy doxal koom-koomam.
Pertement la ñu am quoi, par des fois boo saaree saret bi nga fay 2000 francs quoi, nga wàccee ko wutiwaat leneen.
Bu dee ni Abdou ma ngi cey génn bu baax, Khady Sarr ak Awa Fall moom dañuy jënd ak di jaay, waaye nee nañu sax leksa ngir ñu mën a yóbbu 100 dërëm seeni kër lu leen di tëla.
Rek moo tax léegi dañu xoolal, dañoo liggéey bi nan la dañoo jënd benn kees jën teg, bu ñu tegalee 100 nu jaay, bu ñu tegalee 200 nu jaay, ci kaw leen nu fay nu suñu xaalis.
Ah, doy na waar de, yéeme na moom.
Jafe-jafe bi li ko gën a waral bokk na ci ñàkkub jën bi, waaye tamit dépense yu bari yi nga xamante ni moom lañ ciy dugal.
Glace 1500, jënd dàmb 300, 400, jënd perméable 300. Xam nga loolu day métti, day jege 10 000 te jamono neexul.
Ci quai de pêche bu Guet-Ndar, njëgub keesu jën bi dañ ko doublé. Taxul nag loolee ñi nga xamante ni ñooy jigéen ñi fay jënd ñoom daal di découragé.
Kees daan jënd 22 500, 25 000, 14 000, 13 000, yooyu noo jënd jën. Li si dàq ay 100 ak 200, ndax dañoo fa yendukat bi 400, bu ñu tegalee 100.